Dama am démb benn xiwaar saaxin sax, benn ku ma doon waxtaanal ci benn ci kilifa yi ci réew mi. Nekkul sax nag kilifa bu ndaw. Wax dëgg Yàlla, bi ma woowee présenté wu na. Bi ma présenté woo ne ma dama bëgg ñu waxtaan ndax am nga ay minutes yu bari. Man ko mën naa laa accorder 5 minutes de parce que damaa jàpp.
Waaw, ñu ngi ci jàmm, di sant bu baax kay, macha Allah.
Alhamdulilah, man la sëñ Modou Touré.
Su dee na ngeen def.
Ñu ngi sant sunu borom bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi dëkk Touba. Bokk ci tariixa Muridiya. Maam loo xam dañ ko bëggoon a waxtaan. Waxtaan wi nag lépp, wax dëgg Yàlla, dinaa ko teg ci dal ak teey. Ndaxte gis naa yëngu-yëngu yi fi am fan yi yëpp ci diggante yoonu murit ak seen yoon woowu.
San?
Ma ne lu mel ne ci yoonu murit ak ci seen yoon woowu, mu mel ne dafa am réeroo bu mag a mag bu ci am.
Dama bëgg ñu waxtaan ndax am nga ay minutes yu bari. Man ko mën naa laa accorder 5 minutes de parce que damaa jàpp. Bismillah. Mu ne ma Umar Sall. Ma ne ko naam. Mu ne ma waa seen yoon wu bees wii lan la joteeg suñu yoon? Ma ni tekk di ko déglu. Mu waxaat ne wuyu ma, wax na ñetti yoon, ñeenti yoon, faalewu ma la, faalewu ma. Mu ne waa dama la bëgg a laaj seen yoonu ibaadu yii. Ma ne tekk di ko déglu. Mu wax ko ñaari yoon, tontuwuma ko. Mu demaat ba ci yàgg naan li ngeen di woote woo ahlu sunna wal jamaa. Ma ne ko waaw, mën naa laa tontu ci loolu. Mu ne ma lan moo tax tontu woo ma ci yële? Ma ne ko parce que waxi jinikal la te man aw ma temps boobu. Comme kilifa nga, waxal waxi kilifa ñu waxtaan, soo ko waxul ma coupé la ñu dem suñu yoon. Parce que nag wax dëgg Yàlla woowu ma la, yaa ma woo. Mu ne ma lan moo ñu tàqale ñun? Ma ne ko ci lan? Mu ne ma ñun nangam yi quoi, maanaam waxuñ moom fi mu bokk ak yéen ahlu sunna wal jamaa. Ma ne ko déet, yow yaa posé question kay, yow yaa war a xam li ñu tàqale, parce que man yëguma ni am na lu ñu tàqale, peut-être xëy na nga wax ma doog a xam. Mu ne ma lan moo tax yéen ngeen bañ mag ñi, contre li mag ñi indi woon nangam nangam? Ma ne ko parce que mag ñi dañoo def lu baax, bàyyi fi ñu yàq la ñu defoon. Mu ne ma luy loolu? Ma ne ko sunu mbooloo mu tuuti bi ngay wax. Mu ne ma ne ko loolu du gàcce, du xas, ñu ngi ciy sant Yàlla. Comme mbooloo mu tuuti la, tey lu tax nga jóg di ma woo? Mu ne ma non, dama bëgg ñu waxtaan, xuloowuma. Ma ne ko waaw, man it xuloowuma, kon nañu waxtaan. Léegi lan moo tax nga di ma woo? Mu ne ma dama bëgg ñu waxtaan ndax li ñu bokk dafa bëri, dañoo ñoo bokk julli, bokk woor, bokk nangam. Ma ne ko waaw, yooyu yëpp ñoo ko bokk. Mu ne ma ne ko waaye dafa am yéen lu ngeen bañ ci yoon bi. Mu ne ma ne ko mooy woote ne Yàlla nee na, yonentam nee na. Mu ne ma ne ko ñiy woote ci yoonu Yàlla, kan nga ci xam kuy jóg saaga mag? Mu ne wax dëgg Yàlla day, musuma dégg kenn ci yéen mu saaga mag, du Ahmed Lo, du Khalil Lo, du yow. Te donte nag yow yaa ci gën a tàng, waaye musuma dégg nga saaga. Ma ne ko kon mi ngi noonu, pourquoi ngeen di ñu tuumaal ay saagaak yu demee noonu? Ñun dañuy wax Yàlla nee na, yonentam nee na. Mu ne ma ne ko yéen seen problème xam nga lan la? Mu ne ma ne ko yéen du ngeen waxante dëgg. Mu ne maa ci lan? Ma ni ko yéen da ngeen a ànd, ngeen ne ay suufi ngeen. Mu ne ma ne ko kaay ma jox la. Mu ne ma ne ko diine ju amul julleek woor, kañ la ko Yàlla wàcc ci asamaan ak suuf? Diine bu amul julli ak woor, te ñi dul julli duñu woor, da ngeen leen a xajoo. Mu ne waaw, loolu di dëgg la, man mii sax ànduma ci de. Ma ne ko lu tax ngeen bàyyi ko, kenn ci yéen wax ko? Mu ne parce que yëfi kilifa la. Ma ne ko benn. Mu ne ma ne ko diine joo xam ne ku mu neex ne Yàllaa ma yónni, nekk yonent seen wet, ngeen ànd ak moom gëm ni moom ab yonent la, wala ñi ànd ak moom ngeen ànd ak moom gëm ni yonent la, ana kan ci yéen moo ci wax? Mu ne xam nga noo yëfu jàmm kenn waru ceex. Ma ne ko lu tax ngeen di wax ci suñu yëf ñun? Xanaa ñun duñu jàmbur? Mu ne ma ne ko diina joo xam ni day taxaw ne man Yàlla laa, diw Yàlla la, kële Yàlla la, ngeen xejoo ko. Ñun ñu ñëw ni yonent bi nee na, ngeen bëgguñoo génn ci dëkk bi, wala yéen ñu moom, wala kenn amul droit gëm li ngay gëm. Mu ne ma noo Cheikh Omar, man xulowuma, dama lay laaj. Ma ne ko yii ma la wax yépp mi ngi ci réew mi. Mu ne ma ne ko te ustaas yi ngand ngandul nekk ci rajo ak télé yi di wër di wax, kenn ci ñoom du ci wax, parce que gëmuñu li ñu nekk, gëmuñ ko. Mën nga taxaw nag Umar Sall dafa xas xas Umar Sall. Man aw ma temps di tontu ku may xas. Man ki ma am temps di la tontu mooy kiy wax diine, mais ki xamut lu bëri di wax damay noppi rek, xam ne benn dof buy wax la.
Mu ne ko yow mi nekk ci rajo yi di wax, ñaata ustaad ñoo nekk ci rajo yi ak télé yi, ana kan moo ci wax ci yonent bu am Sénégal? Mos nga koo dégg? Kan moo wax ñoo xamante ne tey nee nañu ñun Yàlla la, ñun nangam la, ngeen seetaan leen? Kon xanaa ay naafiq ngeen, xanaa ragalu leen Yàlla, xanaa wooteel Yàlla taxu leen a jóg. Te képp ku gëm ni Yàlla la, na ko yëg ni yéefar bu mag la. Mu ne waaw, loolu de moom dëgg la. Mu ne ko ngeen ànd ak ñooñu xajoo leen, ñun ñu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy topp, yéen ngeen ni Muhammad ngeen di topp. Kon où est le problème? Ñun amuñu problème de, yéen yéen a am problème. Ndeysaan ñu waxtaan ba jaag, mu ne man damaa bëgg nag, xam naa ne xutba bi nga defoon àjjuma bi passé maa ngi lay suivre, nga àggale ko. Loolu moo indi tey ma àggale si xutba bi, waaye ci leneen laa naroon wax. Gis nga mbokk yi, dëgg Yàlla rek ko moom.
Waaw, ñu ngi ci jàmm di sant bu baax kay, macha Allah.
Alhamdulilah, man la sëñ Modou Touré.
Su dee na ngeen def.
Ñu ngi sant sunu borom bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi dëkk Touba, bokk ci tariixa Muridiya. Ma am loo xam dañ ko bëggoon a waxtaane. Waxtaan wi nag lépp, wax dëgg Yàlla, dinaa ko teg ci dal ak teey, ndaxte gis naa yëngu-yëngu yi fi am fan yi yëpp ci diggante yoonu murit ak seen yoon woowu.
San?
Ma ne lu mel ne ci yoonu murit ak ci seen yoon woowu, mu mel ne dafa am réeroo bu mag a mag bu ci am. Ndaxte bu ma juumut, yoon yi yaakaar naa benn la, ndaxte yoon yëpp yoonu islaam la. Kon buñ naan yoonu murit yoonu ahlu sunna wal jamaa, day mel ne kon dañoo bëgg génne murit gi ci ahlu sunna wal jamaa. Man nag dama ne
Ñan ñoo leen ciy génn?
Déet, man kay seen kuréel gi dégg naa ñu tuddee yoonu murit ahlul biddaa. Wax dëgg Yàlla, yàgg naa seetaan discours yi. Xam nga man damaa nekk nit koo xam ne damay dox ci tànku jàmm. Boo coupé ak man da ngay woo docteur loo laaj ko kan mooy sëñ Modou Touré. Dana la ma wax maay kan, dañuy déggante suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, sama xarit la. Waaye damaa nekk nit koo xam ne ci tànku jàmm lay dox.
La chèque, waaw, jàmm de moom yàlla na ko Yàlla defal ko ñëpp.
Waaw, ndax dafa ëpp solo lépp.
Waaw, moo tax.
Ndaxte dëggal na kuréel boo gis dina am ñu fay woote fitna, am ñu fay woote jàmm. Waaye fitna moom képp ku ko xam yaakaar naa doo ko yee, ndax Yàlla moo ne ñu wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa.
Waaw, la chèque.
Docteur nag xam naa moo coupé ak yow moom laay woo incha allah. Ndaxte man li nga xam ne si daal itteel na ma lool lool ba tax ma woo la téléphone. Muy bëggoon naa xam ñun ak yéen lan moo ñu wutee daal, lan moo ñu wutee.
Lan moo ñu?
Lan moo ñu wutale ci diine ji ñun ak yéen?
Waaw, loolu nag moom day laaj xëy na toog jotaay wala parce que heure yi comme dama ne di liggéey. Wala boog heure yu may pause ay 4 heures. Lay pause.
Incha allah.
Yàlla bu 4 heures jotee bu ñu kii ñu jokkoo ci incha allah rabbi.
Ci kàttanu Yàlla, kon baax na.
Am baax na incha allah. Bii mooy sa numéro?
Waaw, bii mooy numéro Tigo bi, waaye du WhatsApp bi.
Waaw, baax na, léegi ak jotee ñu jokkoo incha allah rabbi.
Incha allah, kon baax na.
Baax, tur bi nan la?
Sëñ Modou Touré la.
Ah d'accord, waaw, baax na incha allah rabbi.
Baax na, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.